Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Seen mbokk Alioune Sall ibn Alxaaj Abbas Sall radiyallahu taala anhu. Ñu ngi delsiwaat ci kaw yeete ak indi ay leeral ci ay sos yoo xam ne ni taaliba yi wahaabi yu nuy jógati nañu ci seenu manin ni ñu ko tàmm di defee. Comme léegi nangootuñu débat dem ci téere yi, parce que foofu boo fa demee moom yey leen. Ñoom dañoo tàmmoon ndeysaan gi saagaaka wax rek. Ah, ñu nit ñu toog rek naan diw day torox de, diw dégg nga lim wax rek. Ba ca yàgg ñu ne déedéet déedéet, nañ leen jàmmaarloo ñi. Au lieu ñoom bu ñu saagaa ñun ñuy saaga, déedéet, liñ ñu sosal saaga ñu, ñun nañ wane li ñu yor lu mu doon rek. Bu leen ca yamati, dem leen ci seen téere, gëstu leen seen sëriñ soosi, seeni cosaan, seeni jaar-jaar, seeni nangam, seeni bañ ca commencé xam di ca wax nag. Te foo demee ñoom débat, foo demee ñoom ci débat, danga leen yey. Lenn la buñ bëggee wax ci yow, ci sa tarixa wala ci sa yoon bi nga jaar, dañuy seet ka ca gën a ëppal nekk ca di def lu ko neex, kooku la ñuy jël daan ne wala tarixa baa ngi nii. Di duñ jëm mukk ca ña nga xamante ni si ñoo ca nekk di sellal, parce que loolu islam sax mucc ci di. Foo dem rek am na ñoo xamante ni si ñoom ñooy sellal, ñoo topp mbir ma ca na mu ñëwee woon, waaye am na ñeneen ñu mubboowoo diina ja di ko def loo xam ni bokkul ca diina ja. Ni mu amee ci lépp rek, fépp la existé ci lépp. Boo demoon ci métier yi, boo demoon ci lépp rek, amul foo ko mën a génne. Léegi nag côté boobu dañ cee commencé ñoom di wane seen lot. Ah, ñu ni kon comme technologie bi léegi avancé na, nañ leen jóg, parce que ñoom bu yàgg dañ daan sos nii rek wax lu dul dëgg ci seen làmmiñ. Loolu nee naa leen aayul ci ngir wahabi yu. Léegi nag comme technologie bi nii mu avancé, nga xam ni ku ñu neex sax buñ amee sa photo mën nañu def yaramu neen, bu ñu amee sa kàddu benn yoon rek mën nañoo wax leneen, def montage ba nga xamante ni si wax discours lëmm. Yow mi ñu xas am benn yoon sa son rek, mën nañoo fexe ba discours boobu day mel ne yaa taxaw wax ko. Waaye yomb na vérifier, yombul vérifier. Boo yeewuwul nag ci côté yooyu, danañ la kii yóbbaale ci seen sos yooyu. Montage yooyu juif yi daan nañ ko def bi nga xamante ni si ñoom ñoo ñu jëkk a jot ci technologie bi nii, daan def ab montage. Am na benn adresse, bëgguma ko sax wax, xale yi dikki dañoo sopp tem ñu dem di ko jéem a tàpp ci yu maanaam benn xale juif di ci fen fen yu rëy yoo xam ne daf lay nax nag pour nga seetaan ko. Ni mu lay naxee mooy daf lay wax ne xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na benn leer gu fay wax ko ci luxal arab bu neex nag, benn leer a nga fay génn nang mi. Gis nga boo fa cliquer da ngay fekk ñu caricature yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaawal ko fa, saboote ko, wax yu ay kenn xamul, ba pare di ko accompagner musique. Te pourtant rawdu ba lañ lay won wala nangam. Léegi nag wahabi yu ne yi dañoo jot ci technologie boobu, am nañu moyen yooyu. Seen taalibe yi fii nekk ci Sénégal defoon nañ fi maanaam coupé kolo yooyu ñu def, defoon nañ ko ci Serigne Hadi Niass, fenal ko fi fen wu rëy, mooy loolu Mourtala Gueye defoon. Dégg nga, nga xam ni au lieu ñu indi waxtaan wa yëpp, dañuy dem ne coqati ca biir. Dégg nga, am na nuñ koy monté noo xam ne da nga naan lii wax. Serigne Lamine Sall muccul ci loolu, def nañ ko ko ba muy waxtaan ci góor ga sant loo, loolu mu fi defoon. Bu accès ci góor gi, boo wax ni ko sant loo rek, ñoom dañ lay indil photo sëñ Dame Abdourahmane loolu lañ lay indil. Seetal ma gi sos ak ñeme Yàlla. Ñu jóge ca loolu, defoon nañ ko Abdou Aziz Touré Seydi Mudir bu yàggul, yéen ñëpp yaakaar naa loolu duñ ci dellusiwaat. Ba ndeysaan sax poussé nañ ko ba mujj génn sax moom di indi ay leeral, di indi ay leeral. Dégg nga wax bi tey nag kan lañ ko def? Sëriñ Maodo si bu suñu baay Xaaji Abdul Aziz Sy Dabakh radiallahu taala anhu. Liñ ci jublu mooy dañ naan sama maas gi ñun amuñu solo, ñun amuñu xam-xam, kenn dégluwuñu, kenn xamuñu sax.
Bu ñu waxee ci ñun, def ay montage ci ñun, def ñu ay yaramu neen, def ñu nangam, loola daanaka amul solo. Kon da ngay dem ca mag ña nga duut ñooñu baaraam. Montage yooyu nag tey dañ cee jox Serigne Maodo Sy bu Baye Abdou Aziz radiallahu taala anhu wàllam. Nuñ ko ci defee, man dama jot benn vidéo, maa ngi fii ci Maroc. Ci Maroc laa jote vidéo bi ci xabru Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu. Bi ma jotee vidéo bi, ma gis photo Sëñ Maodo rek ñu baare ko, ma li lii day borom kanam gu sedd gi, borom kanam gu sell gi ñu jaarale nii big nii rëdd kii day ki ko def. Xam naa ni bu fekkee audio la, góoma ni lu baax a ngi ci, waaye teewul naa ko déglu parce que am na lu bari loo xam ne xam gi moo gën ñàkk ko xam. Bi ma koy dégloo dëgg-dëgg xawoon naa gàtt, am naa problème ci saa si parce que dañuy def montage bi daal. Am na benn waay buñ jëkk a wane buy wax ci beneen tariqa, wax ci ay waxam, kooka la mu ca wax moom la engagé. Man la ma ci intéressé te ma bëgg cee wax mooy Serigne Maodo Sy bii ñu ki tudd, nga xamante ni si boo doon lim fii ci Sénégal ñi fi gën a baax, boo parloowul danga ko ci boole. Boo doon lim ñi fi ëpp xam-xam, boo parloowul danga ko ci boole, et cetera. Maanaam mboolem luy xeeti lu ñu tànneef rek, loolu allahuma la adur, loolu dajaloo na ci moom. Ñu xam loolu nag, ñu ni kon kaay leen ñu dem songi maas googu. Léegi nag bi liñ la ciy indil ci waxu sëñ Maodo ji mooy rek ëllëg bis penc nit ñi bu ñu leen di dekkal ci seen bàmmeel yi, fii lay amee ci Tiwaawan. Loolu dong la ñuy indil, daal di coupé, jeex na. Man nag bi ma dugg déggee loolu, wax dëgg am naa problème. Fàtte naa ne ñoom montage yooyu dañ koy def. Ma am problème parce que maa ngi natt ni sëñ Maodo toll, xam-xam ba, yar ba, lépp rek par rapport ak wax ji. Waaw, par rapport ak wax ji ma jaxasoo nag. Tey jii ci fajar bi ma nekkee ci rawdu Cheikh na Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu, billahi wallahi wa tallahi, booba salaatooguñ, mu mel ne dafa am lu ni ma yow Sëriñ Maodo lii ñu ko waxal du ay waxam, da doon nettali rek, wax lii ñu ko waxal lii wérul. Gis nga bi loolu amee, maa ngi yàkkamti ñu salaatu ba julli ba wasifa ba ma gaaw génn zawiya bi ba mën a ñëw ci hôtel bi mën a def sama audio bii. Waaye nag bi ma ñëwee ba toog, ma ne waa man su may def audio ci audio bi jëlan laa ko teg. Ay dafa am lu ni man yooyu boo demee di ko wax sax xam na dañ naa waaye ab dof la. Balaa caa xaaral ma gëstu, xam naa ni teel na, mais foog ma woote Tiwaawan. Ma woo kenn ci njabootam, ma gis nekkul en ligne, ma bàyyi naa ko audio, ni ko daal sëriñ bi man dégg naa nangam ak nangam ak nangam ñu jëmale ko ci sa waajur, ma bëggoon daal, man xam naa ne gaa demewul noonu, waaye nag bi boo nee nit ñi demewul noonu war ngaa wax ni mu demee. Ma bëggoon ci boo ma ci mënee dimbali ay leeral daal nga woo ma, mais yàkkamti mënutuma xaar loolu, ma woo keneen ci njaboot gi. Far Yàlla dogal ma jot ko, man ko diw maa ma ne ko ah man de seen nijaay damaa am benn kii bu ñu ko monteel nii ma jot ci. Man ngaa xam naa ni wax ja du lii kese, waaye nag mënuma koo layal te awma fu ma teg sama tànk. Bi ma ko yónnee moom rek da ko jàpp sax, mënuma lii waxtaan bi yàgg na de, gàmb na woon te da doon nekk li ni génn góor nee na, dégg nga de li ma leen waxoon ni ñu aayee ci wàllu sos. Xoolal lii lépp indi wuñ ko bi ko sëñ Maodo wax, indi wuñ la jiitu wax ji, indi wuñ la ca topp. Comme ku demoon ci alquran nag nga kuppati fa waylun lil musallin, daal koy jox benn bu jàng arab. Loolu lu muy mel, loolu lu muy mel, xanaa kon bu kenn julliti. Léegi nag mu ni Seydi Xaaji Malik radiyallahu taala anhu, keroog bi ñu ko mayee pàkk boobu nga xam ne bu mooy xalquus Baqiya, foofu armeer yi nekk, dafa ñaanoon Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, te man jàpp naa ni ñaan Yàlla nangu na ko de. Xaaji Malik mu ñaanoon ni Yàlla na Yàlla jimale, Yàlla na Yàlla seexale armeer yi ak armeer yi Baqiya ya nga xamante ni si moo nekk ca Madinatul Munawwara.
Mu ne genn góor nag, genn góor ci dëggal gu mu dëggal loolu, léegi loolu poussé na ko góor ga la mu yëg di wax maa lu tax tegaluñ ñu ni Sëriñ Maodo nee na benn góor nee na. Bu ko defee bu ñuy saaga ñu saaga góor ga, bu ñuy xas ñu xas góor ga wax loolu, mais ñu daggal la loolu yépp daal di indi rek ëllëg yomal xiyaam bu ñuy dekki ci suñu bàmmeel yi Tiwaawan la li ngi dekkee. Loolu sëñ Maodo waxu ko de. Te ngeen a maandu, te ngeen a maandu, ay way ji maandu leen. Man jàpp naa ni bis buñ toogee rek di seetaan ñii, parce que man mag ñi taxul ñu may wax ah, mais propagande bi ñuy def, nëxal bi ñuy nëxal xelu gone yi nga xamante ni si ñu ngi toll ci ay gëstoog di xool ndax lii nii la wala du nii, ñoom ñooñu lañ soxla, ñooñaa leen tax di jóg. Waaye incha allahu ñun danañ taxaw jàmmaarlu loolu. Lu ngeen fi teg rek ñun danañ ko teggi ba pare wan nit ñi li fi tegu lu mu doon, parce que da ngeen di ñëw muur li fi nekk, muure ko seen sos yooyu nga xam ni aayul ci seen ngir mi, rëyalul leen ko, du ngeen sos ba jàpp ne la ngeen def dafa rëy. Serigne Cheikh Tidiane Gaye yàggoon na leen ko wax. Man ba ma ko njëkkee dégg dama noonu xam naa dafa leen di tooñ noonu rek, tooñu doomu bàjjen yooyu wala, waaye wallahi radiyallahu taala anhu ndeke moom lu koy Yàlla wanoon la. Tey nag mi ngi ni fàng, ñun ñëpp gis nañu loolu. Lii ay leeral la yoo xam ne dama ko doon indi. Kon képp koo xamante ni si jot nga ci vidéo boobu nga xam ni photo sëñ Maodo lañ jël daal di koy baare rëdd ko, loolu rek moo gën a, xaw ma sax nan laa ko mën a qualifier. Waaw, xaw ma sax nan laa ko mën a qualifier. Képp ku dajeeg loolu lañu cay wax daal, jàppal ni loola ay sos la yoo xamante ni si ña ko sos daal comme niñ leen xame, niñ leen ni ñu taamu di defe noonu lañ defee. Sëñ Maodo day jóg jël wàllam kese. Bu boobaa na ngeen xam ne loolu yëpp dara wéru ci. Lii lañ doon indi ci ay leeral. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.